De presse.
Diggante jël bu kenn mënul mim ndeteelu wala boo combat bi dañ ko war a tëggaat. Yéenekaay yi waroon nañu sax ànd ak jaaxle jëm ci présidentielle yi Sénégal xëye gonte ko nekki démb ngir tànn njiitum réew ci juróomi candidat yi sampoon seen dënd ci Laas yéenekaay. Résultat présidentiel yi ci wàllu ko néggandiku nag, candidat Macky Sall nag labbale na ñi mu ko séqaloo nag moo taxaw ca kanam. Noone la ko yéenekaay gi dëgtalee ci xëtam wu njëkk, ànd gi nag toftal ci ne ab xare dëggantaan nag juddu na jëm ci lim yu ñu siiwalagum. Ka ci jiitu di Mahammed Boun Abdallah Dionne, la mu xamle weesuwul ne candidat Macky Sall jàllagum na tollu rek ci 100 boo jël 57. Ay waxam nag moom yelimaanu jëwdin ji Malick Gakou teppi na ko ba mu set wecc, ne candidat Macky Sall tantaasam mi ngi toll ci 100 boo jël 44. Ak it lum ci man di doon njureef yooyee tukkee gum ci mbañ gàcc yi nag, Idrissa Seck nanguwu ko. Taxit ma ngay xamle ne tànneef gi askan wi amal ñi di ko foqar ñi ci jaay doole, Ousmane Sonko feelu ko di xirtal askan woowee ñi jublu aar ci seenu ko tànneef ngir bañ ñi sànk ko, ne jàpp na ne loole mooy yéeney Macky Sall ak ñi mu ànd ak. Candidat Macky Sall ak Idrissa Seck seen nupp natal ñi feggoo mbagg ak mbagg. Source a loole la xëyee tey ngir àddu jëmale ci wàllu ko présidentiel yiñ fi doon amal nekki démb. Xam la ci xatamu njëkk ne njureef yu tukkee gum ci mbañ gàcc yi nag seere na lool ci diggante Macky ak Idi. Bu ñu defee xayma bi ci 100 bureau de vote nekk yey mandargal wàllum day ci 15 département yi gën a am doole la fay wotee dem ci 2 million. Yéenekaay gi ne jamono yi ñuy xaarandi résultat yu mujj yi commission nationale dal di koy siiwal, mu ngay dégtale fi xayma bi tolloogum ak la mu jot ci lim. Jàpp ne candidat Macky Sall nag tey fi tey romboogul 100 boo jël 42.7. Candidat coalition Idy 2019 yem ci 23.9 ci wàllu ko santas bi. Ousmane Sonko doog a dikk ak 100 boo jël 19.9. Yéenekaay gi di xamle ne ba tey 15 département yi ëpp doole ci réewum Sénégal ci wàllu ko ña fay wote, falagum nañ candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci 30%, te bokkut ak la mu dajaleegum ci département bu Matam, Podor, Fatick, Louga, jàpp Mbour, Rufisque, Tambacounda, Bakel, Saraya, Ranérou, Nioro, Koumpentoum ak Ourossogui. Foofee yépp candidat Macky Sall da ko raatale, santas bi dem ci diggante 51 jàpp 65%, ba ñi mu ko sequloo ak sax seen nañu ngelawam dikk nag doog xëccoo diggante Ndakaaru ak Pikine. Candidat Macky Sall di bégee Idrissa Seck ak Ousmane Sonko, mel ni ku naan loole nag teel na. Am nataal bu yànj la ñuy fekk ci yéenekaay gi de Le Quotidien, mu di ko mandargaale njuréef yi njëkk waddagum ci wàllu ko élection présidentielle yi. Ñu jàng ci xatu njëkk yéenekaay gi ne Macky Sall nag mu ngay dóor ay poj Sonko ak Idi, seet naka la ñuy demaate ci deuxième tour ñi tëggaat combat bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne jeexal wax ji ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar um na làmb ji ak 57% ci wàllu xob yi. Bu ñu bàyyi ko ci wàllu ko politique, ñi àddu ci tiis wi gane si waat géew taskatu xibaar yi doon génn ko àdduna Baye Dame Wade. Taxit nag mboolem seen yéenekaay yi ñuy xëyandoo dikkaat nañu ci dundam ak ab jaar-jaaram, doon ab royukaay, wane njàmbarteek fit ba amoon taxawaay ak ndëgër lay lu wér ci ëttu tasukaayu xibaar fii ci réewum Sénégal, ñi ràññee woon ko fii lool. Yéenekaay gi ne Baye Dame Wade nekkoon na ab sëriñ bu mag bu doon jàngale ko yeete ci wàllum tas xibaar, tàggoo na dem ba faw. Arène nationale la ñuy jaar doog a tàggatoog yéen ci yéenekaay yi ñuy xëyandoog ak sunu lomb yéenekaay. Baye Mandione la ñu fekk ci ñeenteelu xatu yéenekaay gi, ñu jàng ci 13 ndam yu mu dajale ak 10 jël ak ñett yi taqal suufab carrière am. Yéenekaay gi tënk ne Baye Mandione nag ngembal carton la yor. Ki am koppar ci làmb ji moom moo di Modou Lo, toll ci 230 million yu mu taxan ci ñaari combat. Sunu lamb yéenekaay ne Modou Lo teggi na natt bi ñu tegoon ci wàllu ko làmb ji, 100 million diggante mag Balla Gaye, 130 ci diggante mag Eumeu Sène. Abdou Bakhoum ne ak it lum ci mën doon def na listixaar te ëllëgug Modou Lo mi ngi gën di lëndëm, ndax it nag yoon wi mu jaar bu ko wàccul ci wàllu ko làmb ji dana yàgg di dégg muñal, ndaxte lu mu gàtt gàtt yeneen ñeenti jël ma ngi koy xaar.